Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Mamor Mbàkke Ibnu Cheikh Muhammadul Murtada Mbàkke doon na ko def, di ko jëmee ci Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Waxtaan woowu nag, li tax ñu ciy defaat benn taxaw seetlu nii, yàgg na noo dégg waxi Cheikh Abdou Lahad, yàgg na noo dégg kuy wax ci moom, yàgg na noo gis kuy waxtaan ci Sëriñ Abdou Lahad. Bu fekkee waxtaan yooyu yépp waxtaan la yu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke bég, jàpp naa ne wii moom dana ci bég, waaye dana ci fàggul ki ko doon def ngërëmal Yàlla, dana ko ci amee li tamit ak pay goo xamante ni jàpp naa ne pay gu yaatu lay doon. Li tax ñu wax loolu, sëriñ bi biñ dikkee, ñi nga xam ne ñooy sàkku waxtaan wi ci ndigalu Sëriñ Siidi moom Sëriñ Abdou Lahad, moom bi mu dikkee da leen a wax ne duma def témoignage, duma seere, waaye damay jàngat ci moom, ndax xañ na fekke naa dara ci moom ci dundam, dund naa moom dara, xam naa ci moom dara, gis naa ci moom dara, dégg naa ci moom dara. Kon loolu lay jàngat, waaye seere ci moom xaw na diis ci man wala témoignage. Loolu nag dafa mel ni boo déggee ni mu waxe nii, te jàpp naa ne ñi waxtaan ci Sëriñ Abdou Lahad ci kilifa yi ren bari na lool, waaye man wii moom dafa jeexital ci man lool, ndax Yàlla daa mel ni daf ma wërsëgal bu ma déggut fi Sëñ Maam Moor di waxet, xelmati naa fi muy waxe. Bu ma ko déggul dëgg-dëgg, am na yëg-yëg bu ma ci dugg. Mooy Sëñ Maam Moor mi, boo ko seetee, am na lu mu bokk leeg Sëñ Abdou Lahad loo xamante ni ñi koy dégg ni bu nu dégloo discours Sëñ Abdou Lahad, déglu discours am, dina am alaaxa bu discours bi am, ñaari discours yi am. Mooy Sëñ Abdou Lahad, ku nekk dafa xam wax ne moom Sëñ Abdou Lahad dafa bëggoon dëgg, bëgg ku dëggu. Sëñ Maam Moor mi jël na jikko jooj ci moom. Ñi ko xam ñépp dañ koy seereel loolu, ñi ko xam ci biir xam ko ci biti ñépp, benn baat boobu dañ koy seereel: ku dëggu la ci waxam, ku dëggu la ci jëfam, du tricher, dina ko wax sax. Waaye bëgg dëgg ak wax dëgg dafa am tuuti lu ci nekk. Mooy nit koo xamante ni mën ngaa wax ñépp dëgg, waaye nanguwoo dëgg. Loolu bu deen ci jigéen lañ koy misaale, dañuy wax ne jigéen ju pànk la. Bu doon ci góor, dañuy wax ne ku luubu la rek, ku luubu la, koo xam ne mën ngaa wax ñépp dëgg waaye nanguwoo dëgg yow. Te Sëñ Abdou Lahad danaan wax ne fu ma dëgg mën a jóge rek nangu naa ko. Sëñ Maam Moor mi noonu la mel. Loolu nag ñaare ku ko mel dina la xañ ay àndandoo yu bari. Benn bi ci desaat mooy ku dégg ni mu waxee di nga xam ne xam-xam la, ndax témoignage ak seere loolu responsabilité la, responsabilité bu rëy. Mi ngi mel ni kuy àtte boroom xam-xam yi wala kuy signé wala kuy seere wala kuy témoignage. Loolu day mel ni danga jël fi Yàlla waroon a signé big boobu, nga jël ko taxaw fa di fa signé. Moo tax mu ne man duma def loolu, damay jàngat. Xoolal responsabilité bi mu yennee ko. Mu waxaat ne di wax ci diggante ñaari doomi Sëñ Tuubaa, loolu duma ko def. Loolu it gis nga li mu moytu ci diggante boobu. Wax na ko ci biir wax ji, nee na Man daawuma sawar di toog ci doomi Sëñ Tuubaa yi, ndax boo fa yàggee di toog day am loo yëg, loo xam ne la nga daan yëg day wàññeeku. Dineen ci ñëw. Mu wax ci loo xamante ni li ma wax ne yàgg na ma déglu ñu wax ci Sëñ Abdou Lahad ak ñu waxtaan ci, mooy waxtaan wi waxtaan na ba jeexal te dérangé wul kenn, tuusewul dara tamit. Te loolu jafe na lool ci ñi xam Sëñ Abdou Lahad di ci waxtaan ba noppi te dérangé woo wala tuuse woo, loolu yombul. Te waxtaan wi boo ko dégloo loolu amu ci, amu ci. Te néew na lool ci Sëñ Abdou Lahad ñi xam sax fi ñu toll te mënunoo contrôler. Boo leen di waxtaan Sëñ Abdou Lahad dañuy wax ne man mënuma cee waxtaan, ndax li tax mënuñu cee waxtaan faaw nga tuuse wala nga déranger. Loolu nag Yàlla dogal na ci waxtaan wi dalu ko. Waxtaanam tamit da koy lal ci xam-xam. Boo xoolee li mu wax ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad ci nite ak honnêteté, mooy ku dëggu daal. Nee na loolu daf mel ni Sëñ Abdou Lahad daf ko doon ci Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa boo xoolee bi muy bindu Masaalikul Jinaan mënoon na koo bind ba mu àgg te du ci tudd kenn, ndax lam ci def, mais lu ci nekk day wax ni diw sàngam fa mu ko jëlee da koy wax ba noppi def ko mu simple lool, loo xam ne nit ñi mën nañ ko mokkal, mu doon na yoon jàmm yomba jàng. Tey boo xooloon comparé woon tey lu mel ni téere Imaamu Xasaali boobu day mat bi ñett wala da koy mat 10 sax wala dara, te boo ko yëree da ngay yëg ne la nga ci doon yër rek moom ngay fekk ci Masaalik. Sëñ bi résumé ko, waaye teewul ànd ak loola lépp sëñ bi dafa wax la nga xam ne moo ca kii moom la jële fenn te mënoon na ko bañ, waaye loolu day wane dëggu rek, day wane xam-xam yi tamit. Wax na tamit ne Sëñ Abdou Lahad dafa amoon ikma. Ikma nee na bu waxee wax ji day gàtt te da nga ci jànge lu bari. Sëñ Abdou Lahad ay waxam boo ko daan déglu, discours bi gën a gudd 6 minute lay doon wala 7, waaye li ëpp ay 3 minute, ay 4. Loola nag di nga ci laaj ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne lu tax ñu jëkk ñi seen wax gënoon a gàtt te ëppoon njariñ ci nit ñi. Aji laaj ji moo laaj loolu, ki koy tontu ne ko loola de li taxoon mu am, ñoom dañ doon wax ngir bëgg a jariñ nit ñi, waaye léegi ñiy wax dañuy wax ngir jariñoo nit ñi. Mu dellu koy laajaat ne ko ñiy wax, ña doon wax bu jëkk danoo bëggoon ngërëmal Yàlla, ñii nag danoo bëgg dërëmi gaay. Looloo tax ñoom seen wax bariwul jeexital. Waaye discours sëñ Mamoor boo koy jàng, nee na sëñ Abdou Lahad dafa amoon ikma, amoon balaax ak fasaax. Ikma mooy lu gàtt ba noppi nekk fa mu war a nekk, ñu waxe ko nan ko war a waxe. Nee na daawul wax ba noppi nit di laaj lan la bëggoon a wax wala lu muy wax. Loolu day mel ni seexul murabbi la, seexul murabbi. Sëñ am sam sëñ Abdou Lahad mi dafa nettali lu mel noonu. Nee na dafa am ko wax masa wax sëñ Abdou Lahad ne ko yow booy jàng alxuraan daal day mel ni te man alxuraan bi ngay dal yow bi ngay gane àdduna boobu fekk na ma jàng alxuraan ba di ko tafsir, te man soo koy wax day mel ni rek dama koy soog a dal ni. Mu ne ko waaw, ku la gën a jege Yàlla gën laa xam ay waxam, gën la koo dégg. Loolu day mel ni sëñ Mamoor loolu lay wax. Nee na seexul murabbi lay doon boo xam ne du wax ba noppi ñu ne lu mu bëggoon a wax la lu mu wax. Loolu da ko wane ci kii. Wax na tamit sëñ Abdou Lahad mel na moom la mas a gis ci kilifa diine ku def patrimoine, def patrimoine. Loolu jàpp naa ne wax na ko ci korite googu ne sama arinu ren. Sëñ Mamoor wax na ko, nee na baatu arin sax la utiliser, te ñu bari ci lañ ko njëkk a déggee. Ñu bari gerte la, waaye arin sëñ Abdou Lahad du àbbaani baat ba ci jàngeenu alxuraan, du àbbi fenn foo xam ne da koy jànge ni ko nin ko wolof yi jàng ak nin ko jàngal, lool rek la koy jànge, waaye di arabal ak di def yooyu yëpp du ko ci fekk. Mu ne areen suma areen yi daaw wane ne liggéey bi mu noppi def na ci lii, li ci desit lii la am ak lii. Loolu jàpp naa ne ku ñemewut responsabilité ñi nga jiite ak la mu waxoon Abdou Diouf dafa mel ni loolu la, loola la te sëñ Moustapha, sëñ Abdou Khadre nettali na ko, waaye loola la mel ni moom la sëñ Mamor di wax fii. Ndax dafa wax ne Abdou Diouf, man de xaw ma nu ñuy yoree jiite am réew, waaye xam naa nu ñuy yorew nit ak nu ñuy jiitee kër, nu ñuy yore kër. Mu ne ko ah, loolu bëggoon na ma. Mu ne ko booy jiite kër da ngay fexe ba lépp loo xamante ni dañ koo bëgg nga dem wuti ko, Te boo ko wutee, boo dikkee def ko ci ëtt bi, te bu ngeen koy jariñoo nga gën cee tuuti la. Noonu la ñuy yore aw nit. Xam nga loolu ikma la boo xamante ni bi sëñ Maam Mor doon wax, ikma la boo xamante ni képp koo xamante ni def nga lii doo am problème. Beneen bi ci des xat, sëñ Maam Mor, yàlla na ko Yàlla yàggal. Sëñ Maam Mor mi li tax ñu koy wax ni dëgg-dëgg, boo xoolee ñin fi bàyyi ak li fi ñoom ñu fi nekkoon liñ fi bàyyi, ñi gën a yokk liñ fi bàyyi ci la bokk. Li mu yore moom wala li mu fi fekkoon ñu bàyyi ko fi te mu yore ko mu nekk ci loxoom, lim ci yokk kenn xamul nu mu toll. Loolu nag day wane rek ak njàmbaar, ak njàmbaar lay wane ak xam responsabilité bi mu wax, ndax nee na responsabilité boo ko xamee du bokk ak nguur, maanaam ki nu yanu ak ki yanu bokkunu programme, ndax ki nu yanu moom du yëg sax coono, du yëg dara, du ko gaaw a yëg, waaye ki yanu moom waxtu wu nekk day xam li mu yor, li mu yor. Kenn nag saa buñ ko wàccee bu boobaa lay soog a yëg coono bi, waaye ki yanu nag nee na ñaar yooyu moo am. Wax na ci tamit sëñ Abdou Lahad, nee na bi ko sëñ Murtala yabalee ne ko njabootam gi bind ay alxuraan ak kaamil, bi mu dikkee ngir bañ di yàgg foofu, bi mu ko ko joxee ba noppi da ko laaj ko sëñ bi, da ko tàllal loxoom ni ko ñaanal ma. Mu ne ko ay sëñ Maam Mor, sëñ Maam Mor, dimbali ma nga yendoog man ni ma la bëgg te Yàlla natt ma ci yow. Waaye déglul wax ji ni ko sëñ Maam Mor indee, mooy jàngat bi mu doon wax. Lii mooy jàngat. Xam nga waxin wi leer na naññ, li ko sëñ Abdou Lahad wax ak lim ko wax, loolu lu leer naññ la. Waaye jàngat bi mu ci teg moo tax mu ne man du ma témoigner, damay jàngas, ndax bu nettali woon mbir mi rek dem noonu, kon da ngay dégg ne moom dafa doon témoigner wala day wax. Waaye bi mu noppee sax, li ci gën a yéeme, ñi koy jë film dañ leen baat boobu bu mu génn sax, ndax bañ a yëg li mu yëg. Mu ne ko yéen bëggu leen kenn, sëñ Tuubaa ngeen bëgg, ñun da ngeen noo yërëm. Te loolu dëgg-dëgg mooy ni mbir mi demee, ñoom sëñ Tuubaa leen bëgg. Sëñ Abdou Lahad doone dara moo ko gàllankoor ci xilaafa, bu dul woon doomam, bu dul woon rakkam, bu dul woon njabootam, kon mu def nangam. Loolu amul ci sëñ Abdou Lahad, mooy wane ne kon bëggul, sëñ Tuubaa rek la bëgg. Bañ na ko ba ñu ko daan ñaanal, boo ko daan ñaanal yàlla nga gudd fan, yàlla nga def, danaan cell, waaye boo ne ko yàlla nga am ngërëmal sëñ Tuubaa, mu ne amiin. Kon sëñ Tuubaa rek la bëgg. Lu ama am solo, sëñ Maam Mor lu ama am solo la nettali foofu. Moo tax jàngat sëñ bi boroom xam-xam dëgg koy def. Beneen bi ci desaat, nee na gis nga daaray kaamil ji li lay wan loolu. Sëñ Abdou Lahad bi mu koy jël defar daaray kaamil, ki mu fi indi du murit, waaye xam na ne mbir mi muy def lu waa ji mën na ko, kii mu fi indi mën na ko, mu jël ko jox ko. Waaye kooko nu mu mujje, kooko dafa mujj doon ab murit ci lu kenn obligé su obliwaat, du luñ ko forcé, duñ ko obligé, du luñ ko propagande. Moo dem ba yëgal boppam, ba gisal boppam ne dafa war a doon taalibe Sëñ Tuubaa, mu doon ko. Ndaw yàlla na ko Yàlla tàbbal àjjana, ko amoon solo la moom it. Beneen bi ci desaat, sëñ Mamor, yàlla nañ ko Yàlla fayal. Gis nga ci biir jeexiti waxtaan wi ñu ko ne xalifa sëñ Murtada, gis nga baat yooyu ni mu koy seexloo ak ni mu koy bañe, du nangu mukk ñu adressé ko, daf ko daal di dindi bu baax, ndax yëg na ne day dellu ci leen ko waxoon rek, du dellu xalifa, day dellu ci rek ne li nga yor nguur la, wala li nga yor yëgoo responsabilité bi. Boo daal di indi ay alxuraan, fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salawaat, daal di indi foofu nga xam ne xalifa ak xalfun yooyu ay kii la. Waxtaan wi daal boo koy déglu da ngay am mbégte xol lool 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 lool. Li tax nga koy am, da ngay yëg ne sëriñ bi sëñ Tuubaa bég na ci, sëñ Abdou Lahad bég na ci. Moo tax wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax sëñ Maam Mor, di ñaan yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Ndax déggoo moom it waxtaan wi yëgoo fenn fu mu ci wanee boppam. Lim ci li ci doon li nga xam ne promotion la woon bu jëm ci moom sax daf ko doon dàq, ndax promotion bi mënut yëg doomi sëñ Tuubaa ne la dama laa bëgg, dama bëgg nga yendoog man nattu la. Loolu doon loo xamante ni Yow sa bu doon dara damay wax ne sawaniiram la, kadoom la boo xamante ni waxtu wu nekk daf ko mën a yor di ko kii, mais daf ko gisal ni mu ko indee, te ni mu ko indee dëgg-dëgg boo àqee xatan nag mooy am. Sëñ Tuubaa mas naa dajale ñenn ci njaboot ci seex yeeg ñu nekkoon ak moom. Yow bëgg xanaa bëgg nga ma? Mu ne ko waaw Mbàkke, yow ko yemale ma la ak dara, yow bëgg nga ma. Lim ñu bari ku nekk ne ko waaw. Mu ne ko man de bëgguma leen, Yàlla rek laa bëgg ak yonent bi. Sëñ Maam Mor nettali na ko ba sëñ Abdu Lahat di nettali que di diw dikkee ne ko guro gi indil ko guro gu war, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa dégg dangaa bëgg guro. Mu ne ko nan ma génne lu fi mën a nekk, man kenn du ma màndargaal dara lu dul bëgg Yàlla ak yonentam. Moo tax mu wax ne mahat mahabati al muxtaari sayidina hubbul mahaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fi daahu loxo abdan xadiman loxo muskaane li sanada. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fi dellu di ñaanal sëñ Maam Mor Muhammadul Murtada, yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla yàggal, mission bi mu yore yal na ko eggale, sag bi muy sagal sëñ Touba yal na ko sëñ Touba di ko sagal ci lépp lu mu jublul sëñ bi ak lu muy wuti ak lu muy def. Dégg nga ni mu wax ne sëñ Abdu Lahat Yàlla war ma jëm ko joxal. Sëñ Maam Mor ku bañ ku yab yoon wi la, ku bañ ku foye yoon wi la. Loolu li koy gën a déranger boo ko doon laaj fi mu toll, wala bu fekkee xam nga ko ni kuy foye yoon wi wala kuy foye lu bokk ci yoon wi wala kuy yeblu yoon wi, loolu moom gaw ma ne sëñ Maam Mor mi mën na koo baale. Xam naa ne képp ku xam tàngaayam ci loolu nga koy xam, kuy foye yoon wi wala kuy folu ci yoon wi wala kuy foye mbiru yoon wi, yooyu moom jàpp naa ne ñur met dina ko metti moom. Te sëñ Abdu Lahat mi da ko waxoon, dafa wax ne saa moo waxee ngeen damaa mer, man de meruma, li tax may kii de damay gis lu naqari Yàlla rek te mënuma koo faj, loola de dina ma metti, waaye mer ak xuloo du ma ko def. Kon ñu ngi sant bu baax di taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.